Jaxate kabayeeri awaayi Sidi Jaxate Sidi boo jàppatee mbër ba muy jooy bàyyi ko. Yéena war a laale, daa war a ngeen di laale, ku ci ragal toogil, daa war ngeen di laale.
Bëre bëre waaye sunu cosaan la. Bëre bëre waaye sunu cosaan.
Ma bëre mbër mu ragal, mbër mu ragal jarta faral, ku ci ragal toogil, daa war ngeen di laale. Jongo ma yafal di ma jox ca ndaala may naan fu ma galax di ko tuur daw lu fa jaar doo yooy su ma yuxoo ñu daw may seen gaynde su ma dooree mu dal say loxo jot na wure wa dem na kën waxi mag dem na dañ taali lanka daar na ewaay lanka daar.
Bëre bëre waaye sunu cosaan la. Bëre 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 waaye sunu cosaan la.
Lang ga daar na ku dul jàmbaar doo xuus ca saaku ya. Tey ma way mbëri démb, déglu leen gone yi. Maam góor gi Njaay faas gépp yëngu na. Cheikh Bamba ak Thérèse Ndiir bara bara mën na xeex. Boy nar faal caw mbaaw maa nga séréer bi maa la way. Du balees yëngal na fi réew mi moor ngera bari joom bay gay tiigir tafaasi naa ko way. Boy ñang yaaram ba dem na tëbal dër songal daan mbër day njaxlaf. Fodé Doussouba Malick Niang Landing Njambe Moussa Njambe sa Njambur Papa Kan Papa Diobo. Sulay Ndiir Bekkaay trois Gambu Gay Baye Abdourahmane Ndiaye dem na Boy Bambara dem na lamb wéet na taxawu lamb Cees nañuy doxale dama neex Ismaïla Mbow Bambay jàmbaar jalaay wayal Grand Jili Wade lay woo sa bëgg lamb leer na ey. Waaw grand, lan moo tax nga bëgg lamb? Mais grand Jili, xanaa da nga daan bëre waat?
Waaye sunu cosaan. Bëre bëre waaye sunu cosaan.
Abdou Aziz Ndiaye mu bàyyi Ale Ndiaye Ousmane Noël Dieng jàmbaar ji doomi Kaolack di màgg na ak a bëgg lamb.
Asalaamaaleykum waa salle bi, ñu ngi leen di nuyu bu baax ci ñëw gi ngeen ñëw wuy si Sidi Diakhaté production. Di nuyu délégation ministre bi di monsieur Yankhoba Diattara, di ko jaarale ci son chef de cabinet monsieur Sidibé ak ba ci responsable des jeunes muy Cheikh Gaye ak Cheikh Ndoye. Di nuyu waale tamit lutteurs yi nga xam ne ñoom ñoo fi teew ñëpp, di leen wax ni am ngeen combat pour le 29. Combat yi nag comme ni mu daan demee rek lay demee, amul changement ci règlement, amul changement ci dara.
Kon ñëpp ñi nga xam ni war nañoo ñëw, nañu ñëw à l'heure, ndax xam ngeen ni jamono bi léegi dafa xat. Su fekkee ni am na ñoo xam ni dañuy ñëw di tardé, bu ñu jàpp ni dañ leen di compter wala dañ leen di baal wala leneen. Toujours su ma taxawee ci micro yi mel nii, rappeler règlement rek mooy tax ma koy wax. Kon nag ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen wax ni vraiment seen taxawaay rafet na. Sidi bu Jaxate, président CRG bu Thiès, muy Abibou Diallo, mu ngi lay nuyu bu baax, di la wax ni vraiment su dul woon yow làmbu Thiès war naa mën a sooxee, mais yow yaa ngi si jàpp bu baax. Promoteur yi nga xam ne ñoo nekk sa ginnaaw aussi tamit ñëw di jàpp si làmb ji bu baax. Kon nag ñu ngi leen di wax ni vraiment ñu ngi leen di sant bu baax ci taxawaay bi. Di leen wax ni aussi beneen bi mooy ni Songo Tine mi ngeen fi gis léegi nii, lamb moo ko indi Sénégal. Lamb boobu ko indi Sénégal nag, dañ ciy gërëm Sidi Diakhaté bu baax, parce que moom dafa nekk koo xam ne actuellement nii li ko indi mooy pour lutte olympique, maanaam dañoo lutte, la lutte olympique moo ko indi au Sénégal ba mu amoon fi ay ndombay tànk yu baax. Kon nag suñu taxawaatee fii, moom mu ñëw fi, ñu bokk ci ay combat yoo xam ne c'est la lutte traditionnelle, war nañoo mën a taxaw gërëm Sidi ci loolu mu ko defal, parce que am na licence am boo xam ne licence su CNG la, kon war naa mën a bëre ci la lutte traditionnelle. Soo leen ko gisee moo tax ñu leen koy fàttali di leen ko xamal. Ñaareel bi mooy ni ñeen ñi nga xam ne da ngeen a féete ci région de Thiès, que ni saalu CNEPS bi mi ngi fi te yéen la fi nekkal. Képp koo xam ne am na combat wala mu ñàkk combat, su ñëwee foofu noonu dina fa liggéey la mu war a liggéey. Kon na ngeen xam ni saalu CNEPS bi mi ngi fa te yéen la fa ñëpp la fa nekkal. Beneen bi mooy ni toujours li may wax ci Songo, moom la ñu nommé entraîneur lutte olympique, entraîneur régional lutte olympique moom la ñu ko nommé. Kon suñu taxawee fii moom mu ñëw bokk ci combat wu Sidi, duñ def lu leen gërëm leen sant leen. Di xamal leen ni tamit manager yi maa ngi leen di rappeler ni leen champ de course yaatu na yaatuwul, que kon contrat yi nga xam ne ñoom la ñu seq ak CRG na ngeen koy respecté. Respect bi mooy lan? Grand combat bi ba ci combat bu ndaw muy Songo Tine, soo xoolee 122 personnes lañu. 122 personnes nag soo ko génnee bari na. 122 personnes nga xam ni promoteur bi gagné wu ci xaalis. Kon nag ñeneen ñi nga xam ni maanaam bokkuñu ci loolu noonu, bu ñu ñëw di sonal nit ñi ci leneen, parce que dañoo bëgg a assainir géew ba mu set. Soo xoolee presse écrite, presse télévision, lépp ñëpp ku nekk bëgg a ñëw dina xaw a metti. Kon nag ñu ngi leen di wax ni ku nekk na garder li mu war a garder, su ko defee maanaam mu mën a jëm kanam. Di remercier tamit encore le parrain bi nga xam ne mooy Yankhoba Diattara, di ko wax ni vraiment kontaan nañ ci, ndax képp kuy doxal lamb CRG bi nga koy doxal, képp kuy doxal lamb la Thiès nga koy defal. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Di wax ne aussi tamit suñuy frère muy Yang BSN mu ngi fi comme organisation, Mamadou Seck mi ngi fi comme organisation, Pape Mbaye bokk ci Sidi Diakhaté bokk CRG mi ngi fi, Isma Mbaw mi ngi fi ak ki nga xam ne mooy Yaxya Diko, ñoom ñëpp CRG lañ bokk. Vraiment ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant, di leen wax ni rendez-vous le 29 mai incha allah.
Ko est-ce que xam nga ko moom, est-ce que xam nga ki ngay bëri lew?
Xam naa ko bu baax.
Noo ko xamee?
Incha allah bu boobaa de dur ta wax, ndax xam nañ dafa xam dafa am sonko.
Looy wax ci loolu yow?
Hein?
Nee na bu la jàppee da la yónni ba ci kaw dóor ci suuf.
Waaw. Ouais. Je t'attaque, je t'attaque, je cogne, je gagne. Mais merci beaucoup de coopérer avec moi. Je,
Nee na bu la jàppee dina la dóor, dina la daan te dina la attaqué.
Safi. Oui.
Loolu loo ci tontu?
Safi, dama lay xamal ñaar. Man damaa doon koo xamante ne damaa tooñ mbapat, barki Serigne Bamba. Billaahi damaa tooñ mbapat.
Yan mbapat la, yan mbapat?
Bu yàggul jël naa drapeau, barki Serigne Bamba. Suñu kër drapeau man ma koy sagoo, dama koy sangoo, barki Serigne Bamba.
Léegi loo koy wax moom, loo koy wax?
Maanaam kii li ma koy wax bëriwul, damay ñaan Yàlla bis ba mu taxaw dëggal boppam, incha allah rabbi du yàgg.
Songo, tu comptes lutter avec Boy Diogo combien de minutes?
hein?
Tu comptes lutter avec lui pour combien de minutes?
Combien de minutes?
Oui.
Une minute.
Hein?
Une minute.
Une minute. Yow kii dalaa yàpp de, dégg nga li mu wax, nee na une minute la la may, une minute.
Non, day baax moom dama ko éliminer mu ñibbi dëkkam.
Moom xanaa xaalu pour la la jàppee, xaalu pour la la jàppee xanaa.
Ana xamoo kees sama dëkk la.
Ñu bàyyi leen ngeen nuyoo. Songo Tine, donne-lui la main. Ambiance waay, tuuti ambiance waay.
Kenn ku ci nekk mën a fàttali seen ñi nga xam ne ñoo lay jàppale, nga woo leen ñu jàppale la.
Loolu donc moo ñu fi dajale, mais nekkatuñ fi di def signature de contrat. Gars yi ngeen xamee ko noonu quoi. Léegi mbokk yi, dañuy woo ki nga xamante ni moom moo ànd ak ñi nga xam ni ñoom la ñu duppee bis bi, muy le monsieur le ministre Yankhoba Diattara. Mu ñëw, moom mi nga xam ni moom mooy chargé de communication, lim délégation bi nga xam ni ñoom la ministre bi yabal ci bis bu rëy bii. Bu ko defee nag ñu dem ci face to face bi.
Sidi Diakhaté ñu ngi woo waa Mburoog Sow, waa Mburoog Sow nañ leen woo, na ñëpp génn ndax iti. Waaw, yal na Yàlla dolli jàmm. Sidi Diakhaté ñu ngi lay gërëm, waaye dinañ la xamal ni ku la jàmbal, ku la jàmbaloo Dakar ma ci loola say baaraam Jaxate ka ba yéeri. Yow Demba Jaxate sa baay, waaye tudd nga bu baax Yankhoba Diattara. Kooku Alaa Jey maamam, waaye la man la manay maamam, waaye Alaa Jey baayam, maam Marème mooy yaayam. Kooku Yankhoba Diattara ba muy jàng moo ni woon couloir 102 D yàgg deewoo ndax Thiès le oh référence de la jeunesse thiessoise. Kon Sidi Diakhaté ñu lay gërëm bu baax, di la wax ni kontaan nañu. Képp ku bëgg Idrissa kontaan na, ndax li nga def l'histoire retiendra. 2024 Assane, l'histoire retiendra. Sidi Diakhaté li mu def jërëjëf. Waa Thiès Nord kontaan nañu, waa zone est, waa zone ouest, Thiès kay kontaan na. Jërëjëf Sidi Diakhaté. Abdou Aziz mu ne ma si woon a bañ a sang loolu.
Ak ñi mu ko àndal ñépp ci liggéey bi, ñoo ngi koy nuyu ak frère am yi mu àndal yépp ci liggéey bi ak organisateur yépp. Ñoo ngi nuyu écurie yi fi teew yépp, ñi war a bëre grand combat bi yépp, ñu ngi leen di nuyu. Ñoo ngi nuyu Boy Jaxaaw, écurie Jaxaaw. Ñoo ngi nuyu Ousmane Gandigal, écurie Gandigal. Ñoo ngi nuyu Mor Sarr ak Amdi Nogay, Malick Niang doomu Taset, Ziggy Marley ak fils de Landing Ndiamé. Ñu nuyu ñëpp, nuyu ñi nga xam ni ñooy bëre aussi les combats préliminaires. Sëñ Sidi Diakhaté, damay ñëw rek présenté la délégation bi nga xam ni sa rak, sa xarit, sa lépp nga jël bis bu mag bi duppee ko ko, muy monsieur le ministre de l'économie numérique et des télécommunications, monsieur Yankhoba Diattara. Ma lay andil ay nuyoo, mu bég lool ci cër bi nga ko jox, waaye mu jëlaat cër bi delloo ko ay kilifaam, muy le président du conseil économique social environnemental, président Idrissa Seck. Waaye mu delloowaat cër bi tamit monsieur le président de la République, son excellence Macky Sall. Grand Sidi, monsieur le ministre yebal délégation bu mag mu ñëw représenté ko ci bis bi. Délégation boobu ki ko jiite mooy monsieur Pape Amadou Sidibé, nekk son chef de cabinet. Délégation bi ko jiite mooy Pape Amadou Sidibé, son chef de cabinet. Monsieur Mahfou Faye nekk chargé de mission. Madame Ndeye Todia Niang, troisième vice-présidente du conseil départemental de Thiès. Madame Ndeye Sall nekk responsable ci Thiès. Madame Mantoulaye Diouf nekk responsable ci Thiès. Madame Khady Diop nekk responsable ci Thiès. Madame Fat Konaté nekk responsable ci Thiès. Monsieur Abdoul Aziz Mbaye, monsieur Assane Niang, monsieur Assane Ndiaye, monsieur Issakha Mbaye, monsieur Ablaye Faye, mais aussi une forte délégation de la jeunesse de Thiès. Ñi leen jiite di suñu frère Cheikh Ndoye, Cheikh Gaye, Diadji Aw, Moustapha Fall ak
Mademoiselle Ndeye Ami Mbaye. Bokk na ci délégation bi aussi suñu frère monsieur Mamadou Diaw Diallo, nekk responsable parti bi ci diaspora bi. Ñu fekk fi aussi suñu frère Yahya Diko, ñoom Vieux Sène ak une délégation qu'on vient de me signaler, muy ñoom Mouhamad Lamine Wade di waa Thiès ca kanam. Lii daal Serigne Sidi mooy délégation bi nga xam ni monsieur le ministre Yankhoba Diattara yabal na ko pour wax ni teewul fii ci jëmm, mais xolam mu ngi teew, parce que xam na fi nga ko teg, xam na fa bis bi toll, bég na, kontaan na. Yàlla yàlla def bis bi, yàlla def ci jàmm, ñu bëri ko ci jàmm, que le meilleur gagne. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Tey dañ leen fee indi rek pour ngeen saafoonteeg ñi nga xam ne ñoo leen duppe bis bi, waaye ngeen woo ñi ngeen di woo rek mu gaaw, s'il vous plaît. Ay ca nay leer, mën nañoo commencé ci nay leer Kara. Ay ca nay leer, ñoo ngi lay nuyu, bàyyi la nga nuyoo ak ñi nga xamante si nii ñoom ñoo nekk ci salle bi yëpp. Boo noppee nga woo ñi nga xamante si nii ñoom ñoo lay jàppale te xas-xas loo amul, loolu rek lañ leen fi indee, s'il vous plaît.
Waaw, El Hadj Moustapha, maa ngi lay fay. Auzu billah, bismillah, inna wali yàlla. Maa ngi bëggee waa salle bi yëpp, góor, jigéen, mag, ndaw. Waaw, daanaka mën naa ni ñi fi toog ñi ñëpp daa papa lañ si man, booy bu ndaw laa. Di bëggee grand Mor Sarr, maa ngi lay ziar bu baax a baax, maa ngi koy ziar bu baax. Di bëggee waa Mouride ga, xam nga sama tante Fari Saw, di bëggee maire, di bëggee Ndeye mu ndaw ñëpp, di bëggee Kande bu baax a baax a baax, di bëggee waa Daaru Salaam waaw.
Léegi yaag sa waay jàmmaarloo woon ngeen ba pare, danoo bëgg rek nga fàttali ñi nga xam ne ñoom ñoo lay jàppale ci combat bi, nga woo leen, bu ko defee ngeen joxante dig daje fi nga xam ne moom mooy hippodrome Ndiaw Macodou.
Waaw, maa ngi woo Père Khalifa Diop, day jàpp si combat bi. Ñaari bolok bi yëpp moo ko jël, wax dëgg yàlla, ne ma pareel jox ko say supporter. Billaahi, li ma lay wax Kara du caaxaan, ak El Hadj Moustapha moo jënd ñaar yëpp, ne ma joxal gars yi ñëw gara def gratuit. Parce que sëñ Bamba Mbacke moo jënd lépp, ne ma joxal. Lamb ji samedi la, ajuma na yónnee ma ñëw jox ko, ma versé ko ay biyam ci kàttanu yàlla. Ajuma ma jox ko lépp, incha allah.
Ah, kon foofu nga yemale sa woote?
Non, damay woote.
Ay ca wooteel mu
Maa ngi woo Gora bu baax a baax, di woo waa Mouride ga, waa Makatin, maa ngi leen di bëggee. Billaahi, barke sëñ Bamba. Mouride ga, di bëggee waa Daaru Salaam bu baax a baax a baax. Di bëggee Père Khalifa Diop, jàpp na si combat bu baax. Gora jàpp na si combat bu baax. Père Djili, grand Djili baax na, jàpp na si combat bu baax a baax. Ibou Camara maa ngi koy nuyu, sam patron. Di bëggee Lamine validation, gis nga li ma defal ndeysaan, laaju ma dara si base bi, def ci xaalis bu bari, maa ngi koy ziar. Di woo waa garage ba yëpp incha allah, waa Dakar ñëpp maa ngi leen di woo, fa may liggéeyee maa ngi leen di woo ñoom ñëpp si kàttanu yàlla.
Ay ca Karara 2, ñu bàyyi la nga nuyoo rek ak ñi nga xam si nii ñoom ñoo nekk ci salle bi.
Auzu billaahi mina seytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Ginnaaw bi ma jullee ci Yonent bi, sant sama ñaari waajur, maa ngi sant sama gaay yi ma àndal ñoom ñëpp, ay saala gaay yi yëpp maa ngi leen ziar, ay Amdi Moustapha, gaay yëpp maa ngi leen di sant bu baax, ay Saliou Seexu yàlla bi, gaay yëpp maa ngi leen ziar bu wér a wér. Di woo Bas Dieye Kafe ga, ñoom ñëpp ñu ñëw jàpp ci combat bi, waa Ruq Baye Fall ñoom ñëpp, ñu jiital Bas Dieye ak Mame Sène Ndiaye Kafe ga. Sama gaay yëpp maa ngi leen di ziar, di leen bëgg, di leen woo ci combat bi, di leen wax ñu ñëw ñoom ñëpp. Samedi bu soobee yàlla ma jàpp nay leen bi, jàpp ko daan ko jël bu gaaw. Fallou Gueye Bambilor woowoon naa la, waaw yow déggante na yaa ma gën a xam. Abdou Ndiaye, ñooñu ñëpp maa ngi leen di woo ci làmb ji. Di woo Maam Jaara ni ko mu boot xale yëpp indi leen, di jàpp nay leen daan ko jël bu gën a gaaw, barke Maam Seera Fall. Di woo sama gaay yëpp, ñoom Gabi, gaay yëpp, ay Ibou Diouf, Papa Naar, gaay yëpp maa ngi leen di woo. Di woo ay mu ndaw Ale Mbodj, ñooñu moom ñooy samay genn wàll, maa ngi leen di woo ñoom ñëpp. Saliou Seexu yàlla, Seex Mbeng maa ngi lay woo, Abibullah Seexuna maa ngi leen di woo, Pape Faye, Petit Diop, sama gaay yëpp maa ngi leen di woo, di leen wax ngeen ñëw, maa ngi leen jox dig daje bu soobee yàlla incha allah. Ma daan ko jël bu rëy ñu ñibbi.
Acca jërëjëf.
Père Babacar di ñaanal Boy Jaxaaw suñu borom defal ko ndam, di ñaanal Malick Niang suñu borom defal ko ndam, di bëggee ñëpp nag, di woo monsieur le maire Ousmane Sarr, di woo Mourou Khoule, di woo Madiaw Diop, di woo Père Ndiaga Ndiaye, Père Boubacar Gueye, maa ngi wax nga jàpp si béy, di woo waa Serif Lo, waa Njaxate, waa Baliga, waa Lamlam, waa Ndiassane, waa Mbengeen, maa ngi di woo waa Kër Birima, waa Tawa Fall, maa ngi woo ñëpp ñu ñëw soutenir ma, suñu borom defal ma ndam. Kii nag aw ma la may wax ak moom, naa la xamal ñaar, maa ngi moom nag jël orale moral bi arrêt bu ndaxaw ma daan.
Jërëjëf.
Léegi joxal ma bopp gaynde. Xam nga moom dama ko bopp gaynde, mu ne ma baab gaynde mooy gaynde gi lépp ci séeréer. Aca baab gaynde. Jàkkaarloo la caméra yi. Waaw kay. Xaaral ma def nii. Waaw kay. Aca.
Gannaaw bu ma sante Yàlla, julli si Mariama bu sell bi, di ne alléluia, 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 di ne deretu njaago bi mooy daw suñu yaram jox taat ragaluñu dee. Maa ngi woo képp kuy doomu Morolan nekk, foo mënta nekk, maa ngi lay woo si combat bii nii. Sama gars yi, maa ngi leen di gëmloo ni le 29 incha Allah Morolan mooy soos. Wóor na Yàlla, kii du man ak moom. Maa ngi woo Yves Lamine Ciss bu baax, na jàpp si combat bi bu baax a baax. Tigéey Daniel Mbaye na jàpp si tigéey bu baax. Ñoom Joachim Mbaye, waa Morolan yëpp maa ngi woo Luxus, Jaasar, Ngo, Tëngal, Kulul, Giij, fépp fu waay nekk Morolan maa ngi lay woo. Maa ngi gërëm waa écurie Omar Digo bu baax a baax. Sama père Modou Fall mi maa ngi koy bëggee bu baax. Sama grand yaa ngi ne le Ron ak Zo dañoo sonn si man. Sama boy yaa ngi ne le, billaay walaay, dañuy buuju feeraay suba ba ngoon jot ñu jaay andil ma xaalis bi ma jël si rek. Kon du mën a kii, billaay walaay, xoolal kii daf maa jël te xamoo ku mu jël. Gaynde gi la jël na gaynde gi.
Waaw ayca, waxante woon ngeen loolu, dañoo bëgg rek nga woo ñi ngay woo, après nga wàccee mu jeex.
Maa ngi woo ma waa Morolan yëpp, billaay walaay, fu waay nekk maa ngi lay woo. Maa ngi woo ñëpp, képp kuy bëggee Baab Gaynde rek maa ngi lay woo bu baax a baax.
Ayca Biram, yóbbul ma leen. Biram, ayca yóbbul ma leen ñu dem. Ayca waaw. Ayca mu ngoog. Ayca mu ngoog, jox ma troisième combat bi.
Diggante baax yaay, ana baax yaay ak yaroo baax. Nee nañ baax yaay ñëwut, kon yaroo baax.
Di nuyu sama adversaire, di ko wax xaw ma lan moo ko téye, Yàlla nay jàmm. Combat bi daa nekk combat buñ soxla, lu ko mën di téye rek Yàlla nay jàmm ak salaam ba le jour si mu mën a ñëw dëggal boppam ma daan ko incha Allah.
Léegi comme ñëwul te waxoon ngeen yéen ñaar ba pare, da ngay woo ñi nga xam ne ñoom ñoo la jàppale ci combat bi rek, nga soññaat leen samedi bii ñu jëm ci hippodrome Ndiaw Macodou.
Waaw, damay woo kam ñi ma woon rek, ñu doon jàpp si combat yi passé. Monsieur le maire Talla Diagne jàpp na si combat bi passé, jox ma xaalis bu bëree bëri. Monsieur le maire Ngagne Diop jox ma xaalis bu bëree bëri. Serigne Gueye Junior combat bi passé xaalis bu bëree bëri la ma jox. Maa ngi woo monsieur le maire Abdou Gningue, moom it jox na ma xaalis bu bëri combat bi passé. Waa Jaay nag aw ma seen fay, di nuyu écurie Lamp Fall gépp, di nuyu waa Thiès gépp, aw ma seen fay. Gis nga combat bi passé ni si jàppee. Maa ngi nuyu Amath Aïdara di ko woo si combat bi, Guédiawaye laa bokk, mouvement Guédiawaye laa bokk, maa ngi lay woo si combat bi, jàpp si bu baax a baax. Caatu Ndiago Alain maa ngi koy woo si combat bi, jàpp na bii passé, jàpp na si bu baax a baax, jox ma xaalis bu bëri. Maa ngi woo Ngagne Diagne ak Maram Diagne, maa ngi woo ñoom bu baax a baax, di leen talal loxo kam ni ma leen talal loxo rek bii passé ñu jàppaat si kam ni si jàppee woon. Doomi jaayeen lan, ñun amuñu lu dul jaayeen, si àll bi lañ génn di liggéey, mais loolu ay tool la quoi. Guédiawaye bi passe dana mobiliser ñëw, monsieur le maire jox ñu ñetti oto foofu noonu, def fi essence ñu ñëw. Kon nag doomi jaayeen comme ni ñu mobilisé woon nag bii passé loolu leen bëgg a ñëw comme noonu. Yoroo baax nag, li ñu koy wax mooy Yàlla na ko jàmm téye mu ñëwaat, mu ñëw loolu jour si mu ñëw dëgg boobu ma daan ko jël bu rëy.
Ayca jërëjëf.
Maa ngi woo aussi ngañ, di woo Mor, ñoom ñëpp jàpp nañ combat, ku lim nag doo juum mais doo matal.
Waaw kay.
Loolu la, maa ngi woo ñëpp ñëpp, waaw, bàyyuma kenn.
Ayca jërëjëf.
Di woo non ba ma dem Ndour Mbami Loor, maa ngi koy woo, jàpp na si combat bi passé, moom it ñaari oto la ma jox def si 15. Wax dëgg Yàlla aw ma fayam. Di woo Fallou Gueye Thiès, gaa yëpp jàpp, ku lim daal doo matal. Waaw, maa ngi woo ñëpp.
Doo matal.
Wax la jour si yoroo baax lu ko jàpp Yàlla lay jàmm rek mu ñëw, parce que combat bi da nga ko soxla. Ñu ne suñ ginnaaw dafa Incha Allah, loolu laay wax.
dina ñëw incha Allah. Ak mooy séeréer.
Waaw.
Ñaari waajur di sant ñi ma fekk fii yëpp, di nuyu sam papa Seydou Dia, day sonn si man bu baax a baax, day dagg yitteem ndax man. Di nuyu sam papa Abdou Konté, mère Ndeye Sène, maa ngi nuyu bu baax a baax. Di nuyu Mangalaay ma àndal Ahmed Ba, ñoom Jibi Pambaay, Jibi Alain Gamza, ñoom ñoo ñëpp. Amady Tine da nga bàyyi seen yitte, ñoom Mamor, waa kër Seydou Ndoye boobu ma kenn, Karbala, Seydou Diouf, ah As Ndoye, Lamine, Ablaye Diouf, yéen ñooñu ñëpp maa ngi di bëggee bàcc Serigne Touba. Di wax ni man nag xale la, pour ma nuyoo damay jël sama temps nuyoo, ndax man maa juddoo Kawsara Fall, màggee fa, dem kër Sëy pour daani doole.
Waaw, léegi nag.
Kon su may nuyoo damaa war a jël sama temps. Di jël nuyoo bi di ko jox Baye Dame Ndoye mu tasaare ma ko kër Sëy Ndoye gépp, voilà.
Waaw, mais xam nga voilà Kara, loolu am na solo. Xam nga yéen ñaar da ngeen a deful woon signature, moo tax ñu bàyyi leen ngeen signature.
Waaw.
Mais nag da ngeen dañuy respecté heure.
Waaw.
Xam nga fii dafa am heure boo xam ne bu jotee borom day soxla place bi, loolu mooy problème bi.
Waaw. Waaw.
Moo tax faaw ngeen gàttali fi. Acca, waaw, loo koy yóbbante rek mu gaaw.
Maanaam man dama dul wax sax may gàttal. Ma xamul may ni fii. Woo ñi may jàppale si combat bi dem ñibbi. Kii fasu ndaare la te man damaa ne si kanam du ma ko geesu. Bàkki Serigne Touba 10 combat ku ko bëggee maa moom ma daan ko yëpp ñu dem vaar ma ani la ko daanaat ko 10 combat du ma ak moom. Damay woo ñi ma war a jàppale si combat bi. Voilà.
Sigil, waaw.
Teel ma noonu.
Ah, fooy ngay jël?
Voilà.
Waaw kay, acca, yow mbër mu jàng nga. Waaw booy, maa ngi ñëw tànk rek.
Xam nga man c'est Alaaji Moustapha dama koy waxaat. Damaa juddoo kaw saraak taax kaw dem kër Serigne Ndoye daani doole. Kon boobaa damay woo waa kaw saraak taax kaw su ma paree xuus dugg kër Serigne Ndoye génnaat def lu ma safaan. Voilà. Damay woo Babacar Mbengue, directeur Adama universitaire, day sonn si man. Su ma may combat bee yëpp da koy jënd. Adama Diop, leader politique. Damay woo Birame Souleye Diop, maire de zone nord. Idi Ndiaye, Adja Ndiaye, Mara Ndiaye, Pamatar Ndiaye, Soxna Gueye, Mor Sall, Ahmed Thiam, ak Medoune Seck, Not Ndiaye. Maa ngi ni woo si combat bi ngeen jàpp ci bee yi ñu teel a dem stade ma defar a gan ngeen dem ñibbi. Gamousa, Bas Ndoye, Omar Sidibé, Garas Gaye, Mbisaan, Sané Camara, maa ngi lay woo. Pape Meng, Babacar Thiam, Omar Boutique, Kosu Mamour, di woo jeunesse boy nga xam ne ñoo daa xarab Sénégal, di woo Ahmed Ba, Cheikh Omar, Mamour Konté, maa ngi woo am Ayda Naar, Séri Assane Diallo, di woo Asek, di woo Jibi borom Thiès. Voilà, xaama tourné nag daa dugg kër Sëy Ndoye ga nga xam ne fa laa dem doon daan doole.
Booy nag ba ñu fi fanaan nag.
Dama koy lim ndax man doomu Sénégal laa, ñëpp a ma bëgg.
Waaw, léegi nag da nga fe, waaw, da nga fee nekk ak say morom bu ñu fanaanal.
Wa ñëwuma pour wax ak kii, damaa ñëw pour woo ñu may jàppale.
Waaw, gaaw. Waaw, acca,
Voilà, damay woo Séri Aji Ndiaye muy Baye Daawur, di woo Abdou Konté sam papa la, di woo Baye Dame Ndoye, Assou Ndoye, chauffeur camion yi nekk kër Sëy Ndoye yëpp maa ngi ni woo, ah di woo numéro 10 waa Baani ba Mangala Pambaay yéen tala bawuma kenn, ak maam moo xamante ni yaay mu ngi tudd Kuku Mbaay. Maam combat bi sa combat la, su ma daanee incha allah rabi tànn biir yaa koy dirigé. Baye Kele ak Baye As ak Modou Mbaye sama doomu nday, meew suukar dara du manqué, ah Njaga Konté ak Marème Konté, Yaama Diop, di woo sama tailleur yi nga xam ne ñoo may ñëwal, Ousmane Ndoye, El Malick ak Mor tailleur, Modou Kone, Serigne Konté, Tafa Thiam, maire Soxna, maa ngi koy woo, maire Soxna Ngiraan moo yor mbootaay kër Serigne Ndoye, maa ngi koy woo bu baax a baax, ah di woo Koddu Ngiraan, maa ngi koy woo bu baax, di woo même rek ngir yàlla yent bi, di woo Awa Ndiaye, maire Aji Ndiaye Zagba, di woo Nday Mëti borom marché ngelaw, di woo ñëpp, ah ñu jàpp si làmb ji.
doy na sëkk. Waaw, doy na sëkk.
May ma tëj ko, may ma tëj ko ngir yàlla yent bi.
Booy, doy na sëkk. Non, foofu nga mën a yem, foofu nga mën a yem.
Merci, ah.
Booy, ñëwal. Acca, Samba Lawbe numéro 2, ñëwal yow it, kaay taxaw nii woote. Kaay woo ba mu neex la. Acca, waaw, lambi woote la, woote woote rek, ku nekk lay jàppale.
Auzu billah, bismillah, ne wala yàlla, jërëjëfe borom Touba. Ginnaaw ma sant yàlla, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, may sant sama ñaari waajur di teew ni teew saal bi yëpp, ku nekk maa ngi lay nuyu sa tur ak sa sant. Di Wax ni jërëjëfe Serigne Saliou Touré, jërëjëfe Serigne Saliou Touré.
Baa ma wax la da ngaa dëgg.
Amuñu ku dul Serigne Saliou Touré ñun waa Thiès. Suñu sag yëpp mi ngi si Serigne Saliou Touré. Combat bi nag dama ko jël jox leen ko à côté. Maa ngi woo waa kër Sëñ Ablaye, bu ma woowee damay juum, du ma woowagum.
Du mbër.
Di woo waa kër Cheikh Ibra, waa Pencuma.
Jàkkaarloo caméra.
Di woo waa dama xaw a juum nag, mais Sidi Diakhaté mention spéciale Sidi, ndax parce que day am loo xam ne nii da koy def mooy lu mel nii. Kii dafa amoon problème combat, dafa amoon problème combat, ma yërëm ko te ndaw la te dafa war a bëre.
Aw ma problème combat ngir bañ a bëre, samay morom ñoo ma ragal. Te bàkki Serigne Touba Mbacke, Père Sidi Diakhaté bu ko neexee ñu toog salle bi ñëpp ñu taxaw ñu ngeem ñoom ñëpp damay ne daan nu ma neexee.
Waa léegi may ma tuuti boy.
Xaadim Ñang, Xaadim Ñang, doole ji ne si man yaa ko def ama dikko numéro 2, maa lay bëggee bu baax a baax.
Waaw boy, waaw may ma tuuti boy, s'il vous plaît nag. Da ngaa wax, waaw da ngaa wax mu bàyyi la ah.
Maa ngi tuub, maa ngi jégalu.
Acca acca àggale la, acca boy àggale.
Jàngoo quoi booy, ah dafa mel ni jàngoo yéen booy. Affaire noble la. Sidi mii dafa yëkkati xaalis bu bëri, fay ma xaalis bu bëri. Bu ñëwee danoo war a def yëfi noble.
Dañ laa fay.
Booy man ak yow si digg làmbu ja, barki Modou Moustapha Fall day xat. Coow jubu loolu mas. Waaw maa ngi nuyu waa kër Sëñ Ablaye yëpp, bu ma limee turam may juum. Soxna Maguette ay dara, yal na yàlla yokki leeram. Soxna Saybata ñu ngi koy ñaanal, xam nga yen bi mu at yen bi mu yenoon suñu borom def ko mu oyof ci kawam. Xam nga maa ngi woo ñëpp, du nuyu sama grand Baba Galle Mor Sarr, yal na la suñu borom may ndam. Kii du ma ñëw fii di wax ak moom ay benn ak ñaar, xam nga laay wax ñi may jàppale ku mel ni sama mag Samba Lawbe numéro 2. Samba Lawbe maanaam man du ma la ñaanal, dama lay bàyyi ak suñu borom mi am fay mu fayal la boppam. Maa ngi woo Thierno Alassane Sall, maa ngi woo Habib Kane. Habib Kane mention spéciale yow Habib Kane, ndax da ngay sonn si ñun, dañuy jàppale. Combat bi nag sa combat la. Non non, ban yóbbu la, man may gërëm nga yóbbu leen ban temps bi kii jël temps waay. Ñu ngi sant yàlla di gërëm Habib Kane. Habib Kane combat bi sa combat la, dama bëgg nga ñëw jàppale ñu. Association Lawbe yi te Maguette Diom jiite ko, ñu ngi leen woo nga ñëw jàppale si làmb ji. Thierno Alassane Sall bu ñu woowee dañuy jum, ñu ngi woo ñëpp ñëw jàpp si kër Sëñ Ablaye, ñëw jàpp si làmb, ndax làmb danoo kii taxuma jug. Man dama defuma dara si làmb te dama bëgg a def dara si làmb, moo tax wax ju bëri kii taxuma jug. Barki sëñ Bamba. Sidi Diakhaté nag mention spéciale, Sidi Diakhaté mention spéciale. Booy danoo amoon problème mu combat, ñi ay malfaiteur lañ, xam nga lu taw yaa ma gën a xam.
Da ngaa pare wala?
Pare gu ma jox ko
Non non non, da ngay àggale rek. Ma non ma jox ma wax géwél bi mu yóbbu leen. Àggaleel rek, àggaleel, da ngay
Man sëg maa wax de, le
waaw
xoola wooteel rek, boo paree ñu tëj te mu
29 laay wax ak yow.
man du ma wootee fii ba suba du jeex.
gaaw. Waaw kon nag da ngay àgg.
Le 29 laay wax ak yow.
Maa ngi wuyu, maa ngi woo ku fi mel ni Maodo Malick Mbaye. Maodo Malick Mbaye na ñëw jàpp si combat bi. Thierno Alassane Sall, waaw nañ ñëw jàpp si combat bi, ndax ñun ay mbër lañ, ñoo ñuy jàppale pour ñu mën a dem. Wuy ma, daa am ñoo xam ne ñoo ñuy jàppale suñuy làmb, faw ñu wala ñu ñëw jàppale ñu. Thierno Alassane Sall du ma la woo benn yoon, du ma la woo ñaari yoon. Habib Kane nga ñëw jàpp ci combat bi.
Waaw léegi àndal ak Sidi ci li mu wax.
Waaw sëñ Fall waaw.
Waaw kay. Ayca grand bi ziar naa la. Léegi Ñas, yow la ñuy jox kàddu gi. Ñas moom la ñuy jox kàddu gi rek mu yëkkati ay kàddu jëmale ci bis bu rëy bi nga xam ne moom la Sidi Diakhaté amal fii ci Samsi Prestige.
Waaw, asalaamaaleykum. Maa ngi nuyu mbooloo bi ñëpp, di nuyu amateurs yi, di nuyu champion yi toog nii, di nuyu autorités yi. Mais si nuyoo bi tamit dañuy beral loxo Sidi Diakhaté, parce que tey Sidi Diakhaté mun nañu wax suñu papa la, mais tamit dafa jàpp jeunesse su Thiès, dafa am lu bëri lu mu si def. Waaw, parce que dafa jàppale jeunesse bi, raw na si wàllu làmb. Donc encore une fois dañ koy remercier, di ko ne suñu partenaire la. Booba léegi ñoo ngi liggéey ak moom, macha Allah, et dinañ continuer incha Allah di ko jàppale, parce que ñun dinañ ko accompagner ba mën a tëgg ay grand combat, pourquoi pas mu dem bay tëgg roi des arènes couronne bi.
Madar doon partenaire ci Sidi Diakhaté, mais ñu gis ni képp ku nga xamante si nii rek jëfandikoo nga Madar sa kër set wicc. Lan ngay wax ci Madar d'abord?
Bon, man Madar su ma si waxee, est-ce que du ma jéng sax, parce que tey produit boo xamante ne kenn du ko présenté, parce que produit boo xamante ne ñëpp xam nañ ko par grâce de sa qualité et ak disponibilité bi, parce que tey foo dem di nga ko fa fekk, te accessible na ñëpp. Te Madar ndimbal njaboot la. Produit bi loo soxla am na ko, soo soxlee en tout cas activités yi ngay am si kër yëpp, produit bi am na ko. Soo soxlee fobeere, Madar ngi fi. Soo soxlee fóot, Madar ngi fi. Soo soxlee sangu, Madar ngi fi. Donc loo mun ci soxla rek, Madar ngi fi. Et encore une fois, Madar moo ngi fi te moo ngi si ginnaaw jeunesse bi di leen jàppale par le bien de la lutte sénégalaise.
Ayca bu fekkente ni rek am na kàddu koy yëkkatiwaat jox ko Sidi Diakhaté ak jeunesse Thiès bi nga xam ne ñoom ñoo la wuy si, lan lay doon bu ko defee rek ñu wàccee.
Waaw, lu may gën ko wax mooy dañuy ñaaxaat jeunesse bi, parce que tey dañu ne làmb, te làmb am na loo xam ne dañ ko seetlu, te loolu foog naa bokkul si jeunesse. Donc tey mbër yi fi toog dañ leen di ñaan dara, le 26, le 29 incha Allah suñuy ñëw dañu ñoo àndal dal ak yar ak teggin, am fair play, Bëre si jàmm, si fair play, et le meilleur gagne, parce que sport tey noonu la, da ngay ñëw tey am ndam, suba nga ñëw ñàkk, mais dañ ko comparé te ko si esprit fair play. Encore une fois dañuy defal jaajëfal tey tamit Sidi Diakhaté, parce que c'est quelqu'un koo xamante ne ma moo ngi jàppale jeunesse, moo ngi jàppale la jeunesse thiessoise bu baax a baax a baax a baax par le bien de la lutte aussi. Donc encore une fois ñoo ngi koy jaajëfal, di ko war tamit ñoo ngi si ginnaawam. Activité bu mu munti am, incha Allahu rabi, dinañ ko accompagner bu soobee Yàlla, si kàttanu Yàlla.
Jërëjëf, tàccu leen ma waa Madar. Ay kon aca ñëwal nii. Ay kon aca ñëwal taxaw.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp. Sama adversaire sagam ñëwul, amul may wax ak moom quoi. Man damaa nekk ndaw, am ñu may jàppale ñu bëree bëree bëri.
Waaw, léegi ay kon dama lay ñaan leen. Xam nga fii ñu nekk temps moo ñu fi bàyyi. Su jotee dañuy génne, dañ ñuy dimbali rek woo rek arrêté. Ñu bañ a def ni fi njëkkoon a jaar dem, dégg nga booy jàppale leen rek ñu wax.
Ki may bëreel instant amul lu ma ko wax parce que instant ñëwul. Damay sant sama grand Abdou Tall, mooy sama patron kële si kaw. Billaahi dafa sonn trop, dafa bàyyi lépp, bàyyi liggéeyam, bàyyi lépp, des man xaalis bu bëree bëree bëri. Yaa ngi dégg, sama grand Abdou Tall maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax. Di sant Ousseynou, di sant sama grand Hamza. Grand Hamza maa ngi koy sant bu baax a baax. Di sant kii sama père la, sama lépp la. Billaahi damay sant ñoo xam te ne mën naa ne luy déplacé wu sax bëriwul, mais maa tax sama jëmm ji ñu bàyyi lépp, bàyyi lépp ñu di sant sama mafia bi ma àndal ñii, sant ñëpp. Billaahi wallaahi c'est dafa yombul quoi, man nekk ndaw maam soo jugee ñëpp jug, loolu yombul. Di sant ñu may àndal ñëpp, di sant ñi may jàppale sama combat. Yaa ngi dégg, grand Ndiago maa ngi koy sant bu baax, di sant ñëpp, di sant Habib Kane. Yaa ngi dégg, di sant sama père comme nii. Sama père, sama patron moom aw ma fayam quoi. Billaahi wallaahi daa bàyyi léppam, taal otoom, taal léppam, ni ma loo bëgg si combat bi waxal ma def ko. Yaa ngi dégg, loolu yombul. Di sant sama waa koñ bu baax, di sant waa Cité Senghor, di sant bu baax waa mafia Cité Senghor, maa ngi sant bu baax, sant waa Cité Lamine, di sant ñëpp, di sant ñëpp, di ko ñaanal xaw ma lu ma ko téye, mais na nekk jàmm ba jour ba mu ñëw. Barke Serigne Touba ma jàpp daan ko jël bu rëy.
Ayca jërëjëf, jërëjëf ay kon, jërëjëf ay kon, ayca ayca jërëjëf.
Waaw, di nuyu waa salle bi yëpp, di nuyu Sidi Diakhaté promoteur ak ñi ma àndal ñëpp, di nuyu Grand Pambay, di nuyu waa Fass Boye gi yëpp, di jox seen wàccuwaay. Waaw, tey dañu ñëw pour signature contrat, ndax oto ragal naa oto su paanee si yoon da ngay jël nit ñi nga yàkkale leen ci combat bi, combat yàkkale la. Waaw, ka nga jëloon dafa daw. Waaw.
Dan la ko yakkal.
Waaw, yàkkale la, ka nga jëloon dafa daw, mu xam na li muy wax.
Ah, mbaa kin la yakkal gën te tàng ki la yakkale.
Déggoo li ma la, fu mu dal baaxul. Loolu yaa laay tegal, fu mu dal nii du foofu.
Lan ngay wax yakkal bi? Yakkal bi loo koy wax? Mi ngi nii, loo koy wax?
Kii nii bi ma gisee dama rus, kii entraînement wul, liggéeyul, ay ménager la, wax ma ko dëgg quoi, damaa rus nii saa yi. Kii ma ko jàppee dama koy ñaari kaar.
Ña luy loolu?
Ñaari kaar. Loolu moo li ñoo xam moo li dem jël lébu yi.
Ñaari kaar.
Waaw, ma koy ñaari kaar, liggéey bu gaaw.
Fils de Landing nga jël de. Doomi lambi Landing Jàmme.
Non, man moom Kara yow, man làmb manuma yem fii kees fii. Dama liggéey di ne si làmb sàkkat yi ba ñëw kees fii si instant teg naa sama bët feneen ful kees incha allah. Ci du ma jugee si combat bi nii damay koy daan te grand combat lay laaj. Waaw, laaju ma ay kolo kolo yi. Waaw, incha allah.
Ayca woo Fils de Landing.
Fils de Landing ñëwal.
Jege si leen nii. Waaw kay booy, da ngay gaaw def lu gaaw, xaw ma looy lekk lu mu doon nii. Acca, nee na day lekk pomme ba pare doo ko wax.
Daa mel ni day noos de moom.
Ñoom seen noos gii mën na ñu ci boole nag.
Waa Teenu Naar, waa Mbetet, yaa ngi dégg, waa Jogo Kaw, waa Ndel, waa Njar, waa Jëlal Pël, waa Mbaal Sandi, waa Géro, waa Kaar, waa Yoof, waa Tëngéej, waa Ñangal, waa Géro, yaa ngi dégg, ñu woo waa Njaasaan, waa Njaxasa Njaasaan gi yëpp ñu ngi lay woo. Di woo waa Tiwaawan gi yëpp, waa di woo waa Touba gi yëpp, waa di woo Mbay Seck, moo de jàpp sama combat bu baax, mi ngi nii taxaw. Di woo sa ménager Abdou Diagne, di woo 37 bu Sigi Marle ak Baye Faye, di woo Xumayni Diagne Europe, Maga Jeeba Europe, Ibrahima Neex Sow maa ngi koy woo, Njële Ndoy maa ngi koy woo, maa ngi woo Pape Kane, di woo Moustapha Gueye maa ngi koy woo si combat bu baax, di woo benn boy bu tuuti bi solo sama man, Mayel Boy maa ngi koy woo bu baax a baax a baax. Waaw, di wax ni gars yi yëpp jaar si combat bi, di woo élimaanu dëkk bi ak chef de village dëkk bi, di woo ñëpp ñëw jàpp suñu combat bi.
Acca boy.
Ma defaral gan gi lu xeeñ dem ñibbi Fass ba incha allah.
Acca, demal ci fils de Landing, demal na ni Kara fils de Landing nuyoon. Acca.
Auzu billah, bismillah, inna wali yàlla. Jërëjëf Serigne Saliou Touré, jërëjëf Serigne Saliou Touré, Serigne Saliou Touré yàlla fi yàgg te ànd ak wér. Waaw, ginnaaw bi ma sant yàlla, jul ci yoon bi, sant sama ñaari waajur, maa ngi ñaan sama yàlla suñu borom mu yàggal sama yaay, mu yàgg fi loo ànd ak wér. Sama papa fa mu nekk dara ko yàlla yor taxaare ko àjjana. Kii nag li ma koy wax bariwul ndax daa màgget, ndax mu ngi nii mënut a ñàkk, fecc na ba sonn mënut a ñàkk, daa màgget. Waaw.
Moom nee na dañ laa yàkkal combat bi te yàq bi ci day métti ci yow rek.
Loolu bu ko waxee day wax lu ko neex, loolu bu ko waxee day wax lu ko neex.
Ah booy, yàkkaluñ la combat bi yow it nag.
Combat bi dama koy arrangé rek, dama koy arrangé ndax amu ko mu bëree, dama koy arrangé, daa màgget, kenn soxlaatu ko.
Maam
Kenn soxlaatu ko.
Arrangé bi moom dama koy message ñi ma daan fii kees daanu leen, ñi gën a fii laa daan Mbisaan Jonn champion la fii kees ñëpp a xam. Anta bi ma koy jël fii gars yi dañ ne du si dal, kii man maa koy may chance, lu leer la, maa koy may chance na wax loolu.
Jërëjëf. Waaw. Ay ceeb mu nga waaw.
Yow da ngaa màgget, toogal rek, da ngaa màgget. Waaw.
Léegi woon ñu lay jàppale ba woon ñu lay jàppale.
Waaw, maa ngi woon ñi ma jàppale ñëpp ci combat bi. Micro bi dafa. Waaw, maa ngi woon ñi ma jàppale ñëpp ci biir combat bi. Waaw, ñoom Assane Kane, Mamor ak Baye Dame mu kër ceeb, Yankoba Diattara, maa ngi lay woo ci combat bi bu baax a baax. Yaa sa soxna Habib. Maa ngi woo Ndeye Niang bu baax, Ndeye Niang jàpp na ci combat bi bu baax, ba ko billet dama jëndal. Waaw, jox ma ay xaalis bu bari, jox ma fu ma jël kaar du ci supporter yëpp ñëw daan si gimaale mii. Waaw.
Jërëjëf, yóbbul ma leen biram.
Pareegu ma nag.
Da ngay gaaw nag parce que dañuy dem.
Waaw, di woo Yankoba Diattara bu baax ci combat bi, di woo Maodo Malick Mbaye, di woo waa kër Touré Touré yëpp, waa kër Pa Demba Diagne, waa Cité Lamine, waa Thiès ñëpp maa ngi leen di woo ci combat bi. Maam góor bu kër Thiès maa ngi koy woo ci combat bi, di woo Habib Kane ci combat bi, di woo ñëpp, Cheikh Sy maa ngi koy woo ci combat bi.
Ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di ziar yéen ñëpp, di rafetlu tamit vraiment lii ngeen organisé, di gërëm Sidi Diakhaté ci turu la ministre Yankhoba Diattara, di gërëm aussi jigéen ñi ñu àndal ñëpp, di gërëm aussi mbër yi nga xam ne ñoom ñëpp ñoo booloo pour def combat bi. Combat yi nga xam ne Sidi Diakhaté moo ko tëgg te yàlla dogal tey suñu ay frère ñoo koy bëre, suñu ay doom. Ñuy ñaan yàlla, yàlla na ngeen ci dem ak bisimilahi rahmaani rahim, génn ceeg alhamdulilahi rabbil alamin, yàlla defal leen ci ndox mu sedd guy, ngeen bëre ko ci jàmm, dellu ci kër yi ci jàmm. Ñuy sant nag di gërëm Sidi Diakhaté. Yankhoba Diattara kontaan na ci lii mu ko defal, mënu ko koo fay parce que tëgg bis bés dafa neex, nga xool nit ba mu doy la nga ne ko yow mii laa ko tuddee, loolu nit mënatu koo fay. Kon Yankhoba mënatu koo fay parce que Sidi Diakhaté moo jëmmal Yankhoba, moo yokk image am, moo yokk ay mbiram. Kon ñu ngi koy ñaanal yàlla moom Sidi, yàlla na tëgg combat ay ati ati at ci kanam te yàlla defal ko ci jàmm ak sutura. Di gërëm Sidi nag, gërëm ko am.
Fii na ci làmb ji ñoom tamit dañ cee am cër. Kon lépp lu muy defal jeunesse, ki jàng ak ki jàngul ñoo yem. Bëgg naa yéen ñëpp ngeen approché ko, mu wan leen fi ngeen war a jaar ak matuwaay ba jeunesse bi yëpp mën a am xëy. Xëy na kenn mënul xëyal ñëpp à l'unanimité, mais la majeure partie ñu am xëy. Na ngeen ko jege te jàppale ko, doomu Thiès la. Yéen jeune Thiès ngeen, Thiès ngeen bëgg mu avancé, ku ne sa région ngay xëccal. Kon na ngeen ko jàppale, mu jàppale leen, ngeen ànd liggéey, booloo nekk benn. Ma leen di ñaanal Yàlla, Yàlla defal leen jàmm bu sedd guy. Maa ngi gërëm nag mboolem ñi ñu àndal ñu ñëw ci bis bi yëpp, bàyyiwuñu kenn sans exception. Yatara tamit ñu ngi leen di gërëm ci turam, ñu ngi leen di sant di leen gërëm, di ñaan Yàlla, Yàlla eggale leen ci jàmm. Wasalaam.
Lii lu mu doon? Waaye Kara, lii lu mu doon?
Lu bees la de.
Kara, kenn du Sidi, kenn du Sidi.
Non, daa mën événement car macha Allah.
Cheikh Ndoye dem na, Cheikh Ndoye dem na. Mooy ay waay, lii lu mu doon? Mooy Mor Sarr, Mor Sarr fekk si na leen.
Waaw, Mor Sarr dugg si na, mooy yoon.
Jot gi mayewu ko, xat na fi mu nekk nii, mais du ñu def rek lu dul di ñaanal le promoteur Thiessois, la fierté Thiessois, Sidi Diakhaté, ndax bëri na tey Thiessois yu bëri bu ñu gëmee seen bopp ci wàllu làmb, Sidi Diakhaté moom moo tax. Kon moom dañ koy ñaanal. Mais nag cerise sur le gâteau, ni ñu koy waxee, mu jël suñu frère, suñu mag, suñu xarit, suñu référence ci politique ak vie professionnelle, muy le ministre Yankhoba Diattara, tuddee ko lu mel nii. En ma qualité de coordonnateur des jeunes de Benno Bokk Yaakaar de la ville de Thiès, j'invite toute la jeunesse thiessoise, toute la population thiessoise, particulièrement la jeunesse, bis bi ñun ñu def ko suñu bisu bopp. Le ministre Yankhoba Diattara bu ko neexee nag topp. En ma qualité de coordonnateur, dinaa ànd ak tous les jeunes de Benno Bokk Yaakaar, toute la population thiessoise. Bu soobee Yàlla, hippodrome Ndiaw Macodou dina xam ni am na ay gan. Loolu bu soobee Yàlla dinañ ko def. Te bàkku bii nag mooy appel bi may lancer jeunesse su Benno Bokk Yaakaar, ñu bokk ndey bokk baay, au soir du 31 juillet ñu door opposition bi ba damm leen, jox une majorité confortable au président de la République. Je vous remercie.
Ayca, jërëjëf, mu ngoog.
Di gërëm ku ci nekk ci turam ak ci santam, di leen nuyu bu baax a baax a baax, mais di nuyu surtout population bi nga xam ne ñoo dajaloo fii tey pour màggal jëmbal bis bii nga xam ni mooy doon le dimanche 29 mai. Dañu war koo def à l'hippodrome El Hadji Ndiaw Macodou Diop, mu doon la première édition du drapeau du ministre monsieur Yankhoba Diattara, suñu xarit, suñu doomu ndey, di suñu lépp. Bis boobu nag nekk bis boo xam ne bis bu mag lay doon. May gërëm képp koo xam ne mi ngi nekk tey jii ci wetu Yankhoba Diattara ci cabinet, mais di gërëm képp koo xam ne doomu dëkk bi nga, rawatina nag képp koo xam ne soppe Idrissa Seck nga ak Macky Sall. Donc di wax ni monsieur le président Idrissa Seck, lii nga xam ne tey jii defal nga ñu ko, nekk na loo xam ne lu am solo la. Ni nga jëlee Yankhoba Diattara teg ko ci sa wet, président de la République jël ko monsieur Macky Sall teg ko ci wetam, nekk na loo xam ne lu sedd xol la. Kon nag monsieur le chef de cabinet Sidibé, boo demee nga ne Yankhoba Diattara, Sidi Diakhaté kontaan na. Boo demee nga ne Yankhoba Diattara, population Thiès kontaan nañu. Boo demee nga ni le ministre Yankhoba Diattara, képp koo xam ne tey jii yaa ngi bëggee Idrissa Seck rek, dëgg nga ci bis bi. Te lii nga xam ne moom la Cheikh Ndoye wax léegi, wane na ni que ni tey jii képp koo xam ne nitu APR nga, wala ngay nitu Idrissa Seck, wala ngay nitu Yankhoba Diattara, wala ngay nitu làmb, rawatina ngay doomu Thiès rek, bis bii sa bis la. Kon nag Mahfou Faye, maa ngi lay wax ni yow nga waxal ñu cellule de communication bi ni leen Sidi Diakhaté kontaan na, parce que lii nga xam ne def nañ ko nii, te lamb ji nekk lamb joo xam ne li ñi koy bëre ñëpp ci région wu Thiès bi lañ dëkk. Kon nag vraiment lekk na fierté boo xam ne fierté jeunesse bi la.
May wax presse bi, maa ngi leen di gërëm, di leen ñaanal Yàlla, parce que chaque fois bu leen soxlaa jóg ngeen jàpp ci liggéey bi ba mu mat sëkk. Di gërëm nit ñëpp ñi nga xam ne ñooy jàppale Sidi Diakhaté ci làmbam bu ne. Di wax ni nag vraiment làmb ji nag thème bi dafa war a nekk thème boo xam ne ñu ànd ci jàmm, ànd ci salaam, te moytu lépp loo xam ne luy violence la. Parce que Diatara ku ko xam, xam ne nit la koo xam ne nitu paix la. Ku xam Idrissa Seck xam ni monsieur le président nekk na nit koo xam ne nitu jàmm la. Ku xam nit monsieur Macky Sall xam ne nit koo xam ne nitu jàmm la. Kon nag maa ngi wax monsieur Idrissa Seck, kii di Yankhoba Diattara, loo ñu ko gën a jàppal aussi doyul. Di wax président moo Macky Sall, loo gën a jàppale kii nga xam ne mooy Yankhoba Diattara doyul, parce que Yankhoba nekk na koo xam ne mi ngi dugganteeg jeunesse bi, mi ngi dugganteeg mag ñi, mi ngi dugganteeg góor ñi, mi ngi dugganteeg jigéen ñi. Kon maa ngi lay xamal ni c'est ce qui a valu tey jii nga tabax arène 32 milliards de francs CFA. Yankhoba, sachant vraiment votre politique de jeunesse, moo tax mu ni Sidi Diakhaté du ma toog mukk ci wet gi te bokkuma ci li nga xam ne mooy jàppale président, parce que bu ñu tabaxee arène bi dañoo bëgg xale yi di bëre. Yankhoba Diattara xam ne à Thiès li fi nekk ci ay lutteurs bari na, mu ne ma Sidi damay jël sama journée spéciale boo xam ni dama koy dédié à la jeunesse sénégalaise, mais plus particulièrement à la jeunesse thiessoise. Ci kaw loolu nag damay jëlaat lépp jébbal ko ki nga xam ni mooy suma parrain, mooy suma lépp, di koo xam ne suma kilifa la, muy monsieur Idrissa Seck. Idrissa Seck ci boppam. Jërëjëf Mbaye. Kon nag ma leen di xamal ni Idrissa Seck moom it ci bis bi jëlaat na lépp tegaat ko ci loxo président de la République pour ñu ànd bokk ndey bokk baay. May wax kii nga xam ni mooy suñu jigéen di soxna Assane Gueye Laye, di suñu lépp, di Marème Diop Sylla, moom mi nga xam ni moo yore collège des femmes de l'APR. Sidi Diakhaté mi ngi koy wax ni ko bis bi yow ak ki nga xam ni ñoom ñi nga xam ni ñooy jigéenu Idrissa Seck yi, yéen a bokk lépp, bokk ndey bokk baay, parce que bis bi yéen a ko bokk. Yankhoba Diattara invité leen te incha allah bu ki nga xam ni mooy Sidibé ak ñoom Maxfu ak ñoom Ndeye Niang bu ñu jógee ba taxaw fii pour joxe seen moo, incha allah di ngeen xam ni ñoom invité nañu ñëpp, ñëpp ñoo bokk ndey bokk baay. Di wax ni bis bi nag ki nga xam ni moom moo koy bëre moom mooy ci combat bi nga xam ni mooy premier grand combat bi, mooy Mor Sarr contre Amdi Nogoy. Ñooñu ay jeunes lañ yoo xam ne kenn dootu leen présenté à travers le Sénégal. Mais grand combat bi Ousmane Gandigal, Ousmane Gandigal lëmbe na Thiès, Ousmane Gandigal def na fi lu ne, wante ba mu koy def dafa fekkoon kii nga xam ne mooy Boy Jaxaw dafa amoon ñaari combat yu mu waxoon te woon ak waa Dakar. Ba mu demee ñaari combat yëpp dana dóor mbër ya ñu daanu. Mu del si nag ni ki nga xam ne mooy Ousmane Gandigal simpi waatal sa drapeau bii nga samp place de France naan yow yaay champion bi. Kon nag bala ngay doon man doo sama champion, bala ngay doon champion wu Thiès da nga may daan. Kon nag may wax ni gars yi Yankhoba Diattara na xam ni final bii finalu espoir u Thiès yi la, mooy ñaar ñii kële di Boy Jaxaw, kii nga xam ne mooy Ousmane Gandigal, ñoom ñoo koy final. Mais ñii ñaar nag Mor Sarr ak kii nga xam ne mooy Amdi Nogoy, ñoom ñoo fëgg ci buntu néegu gars yi. Nee nañ leen ku ci daan ñoom it ñeme nañ la. Loolu nag beneen wax la, ñoom dinañ ko waxal seen bopp. En tout cas maa ngi gërëm presse bi, di defal mention spéciale aussi suma xarit suma doomu ndey Youssou Ndour, ndax ba ñu tàmbalee ba léegi suba ak ngoon lamb ji mi ngi ma koy defal direct sur la TFM. Loolu mu nekk lu sedd xol la. Di gërëm aussi monsieur Youga Sow, le PDG de la Sococim, parce que Sococim man ak ñoom depuis plus de 8 ans ñi ngi nekk te ñoo may jàppale ba may mën a defal tournée yi à travers le Sénégal. Ku nekk xam na ni billet nag moom rek réglé wul làmb, mais boo amee sponsor yu mel ni Madar, am sponsor yu mel ni Abdou Aziz Ndiaye, donc Huile J'adore, donc am koo xam ne tey jii moom mooy la prévoyance assurance, da ngay daal di wax ni rek vraiment jërëjëf. May gërëm Distingo bu baax a baax a baax, di gërëm Yatma Fall, di gërëm FDC, di ko wax ni bu sud, di leen wax ni Sidi Diakhaté mi ngi leen di gërëm bu baax a baax, mais di gërëm Intercontinental de négoce, di gërëm tamit ARTP, mais di gërëm Free Money, mais surtout di gërëm tamit Sonatel.
Ñooñu ñëpp ma leen di gërëm te leen di woo ci bis bii, ndax ñooñu ñëpp ay waa kër Diattara lañu. Kon nag bu monsieur le président Yankhoba Diattara joxee ay kàddoom, ñi ko war a wax incha allah bu ñu ñëw dinañ wax lépp. Maa ngi gërëm presse bi bu baax. Bis boobu nag invité nañu, comme ni ko Cheikh Ndoye waxee léegi, Thiès bi yëpp pour ñu jóg, jeunesse su Thiès bi yëpp pour ñu jóg, bokk ndey bokk baay, dimanche 29. May nuyu suñu xarit, suñu doomu ndey aussi bi nga xam ne aussi moom it danay jàpp bu bëri ci suñu làmb dans la pure discrétion, muy Habib Niang. Habib Niang, jërëjëf. Maa ngi gërëm Ablaye Dieye, di gërëm tamit ki nga xam ne tey jii mooy Pape Doumbouya, mais surtout di gërëm tey jii Yves Lamine Ciss, di gërëm tamit suma xarit Cheikh Issa Sall, di gërëm tamit ki nga xam ne mooy Maodo Malick Mbaye. Ñooñu ñëpp dañoo nekk sumay parrain. Di gërëm Ousmane Noël Dieng bu baax, di gërëm le PDG de la Prévoyance Assurance, monsieur Mamour Thiaw, mais di gërëm tamit képp koo xam ni yaa ngi may jàppale suba ngoon. Le ministre Abdoulaye Seydou Sow, maa ngi koy gërëm di ko sant. Ñooñu may lim ñëpp sumay parrain lañu. Di gërëm monsieur Mansour Faye te maire de Saint-Louis, di gërëm monsieur Moustapha Diop, mais tamit di gërëm tamit le maire de Tivaouane bu baax a baax a baax a baax, monsieur Diop Sy, di gërëm Ahmed Fall Baraya, di gërëm képp koo xam ne yaa ngi may jàppale suba ak ngoon, guddi ak bëccëg. Waa Thiès daal, jërëjëf. Di gërëm aussi Mouhamadou Lamine Massaly, parce que ñoom ñëpp dañ may jàppale.
Jërëjëf.
Waaw, di nuyu 51 village bu baax a baax. Di nuyu ñëpp daal, waa Tëngéej maa ngi leen nuyu bu baax a baax. Waaw, di nuyu ñëpp daal.
Léegi da ngay woo ñi la jàppale ci combat bi, parce que yéen ñaar moom xas-xas loo ngeen ba pare.
Waaw, loolu weesoo maa ngi woo monsieur le maire Mamadou Diaw, maire Tassette. Maa ngi koy woo mu ñëw jënd billet yëpp, jënd billet yëpp, mu jàpp ci kaar yi bu baax a baax. Maa ngi koy ñaan mu jàpp ci kaar yi bu baax a baax ak billet yi. Waaw, ñaari bolok la mu jënd lépp, luyel ma ay kaar, ma yëpp kaar yi ba mu fees del, defal waa ji lu miti. Kii nag lu ko fi bàyyi mooy bu bëggee mu gaaw na teel a tëdd, mais bu bëggee lu miti moom bu mu teel a tëdd, naa ko def lu miti waa ji Malick Niang mi.
Ayca, jërëjëf Malick Niang. Nga ni?
Waa, di woo waa Kër Massar.
Da ngay gaaw rek parce que liñ des ci temps bareetul.
Waaw, waa di woo waa Kër Massar bu baax a baax. Ku ci mel ni Badar Seck maa ngi koy woo bu baax. Issa maa ngi koy woo bu baax ci combat bi, Issa mécanicien, Jibi Golf maa ngi koy woo bu baax a baax. Waa di woo waa Ikir Songaan Gueye, entraîneur yi ñoom Baye Ma Ndiaye, Pa Assane Ndaanaan. Waaw, maa ngi koy woo, di woo waa Taset Olof, Taset Séeréer, di woo waa génération 82, 83, 84, di leen wax combat bi seen combat la.
Ayca booy mu gaaw.
Ñoom ñëpp ñu def teew. Pambay maa ngi koy ziare bu baax, Pambay borom Thiès.
Ayca mu gaaw.
Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Waa di nuyu sama waa Babaas, maa ngi leen nuyu bu baax. Buuba Ablaye Mbaye, xam nga Tidiane Faye.
Waaw
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, bàyyiwuma kenn daal.
booy baax na. Ok, jërëjëf. Ayca Malick Niang, mën ngaa nuyoo boo paree rek nga woote. Booy ngeen jàppale ñu rek, lu leen ñu jàppale ñu jël
Auzubillah inna waani yàlla. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Ginnaaw bi ma sante Yàlla, julli si Yonent bu tedd bi, di sant sama ñaari waajur bu baax a baax, di gërëm képp ku fi teew si salle bi.
caméra.
Maa leen di ziar bu baax, di jégalu si tardement bi, di bëggee ñi ma àndal ñëpp, ku su mel ni sama doomu ndey Mbisaan, sama doomu ndey Zarko Duuja, Cheikh Bol, xam nga te Moustapha. Maa ngi bëggee ñëpp, du bëggee Pape. Bala may wax ak kii, damay woo autorités yi nekk Tivaouane ñu jàppale ñu, parce que bu ñu jógee ñëw Tivaouane, drapeau Tivaouane moo ñu génne. Waaw, ñu ngi mel ni ku si mel ni mën duñ sugu kër Cheikh ma tabara, di woo monsieur le maire Diagne Sy Diop si Diagne Sy Mbeng tamit, monsieur le maire la woon, ñu ngi koy woo, di woo Ngalgu, di woo Abdou Samb, ah, di woo gars yi may jàppale ñëpp, di xam ne combat bi mooy sama premier combat, mën naa ne, parce que moom laa gën a fonk sama combat yi. Kii taxuma sax jug, mais maa ngi woo bépp doomu Tivaouane, rawatina kër Cheikh gi ma dëkk, di woo gars yëpp ñu jàpp si combat bi, seen doom moo am combat yee.
Jaajëf. Dafa mel ni gars yi bu fekkee am na lu des rek ñu rompet, parce que da ngeen a xas-xas loo ba pare te dañoo bay bañ temps bi gudd.
Non, sa waay, li ma koy wax mooy daaw dañu signature woon combat bi mën na at.
Waaw.
May préparé ñu signature, mu gis ma ruux.
Waaw.
Dama koy ñaan ngir jëmi Yàlla mu ñëw ñu bëree mu jeex.
Waaw.
Xale bu ndaw laa, dama war a nekk ci leneen, mais dama téye fii dafa yàgg, nañoo ñu bëree ma lekk ko.
Wuyul ma réew mi jàmbaar ji yegsi na Pape Amadou Sidibé. Yankhoba tëddal nelaw sa gannaaw ba nag jàmbaar ji. Hey Jatara yéen jàmbaar Idrissa Yankhoba màgg na, Yankhoba nam Jatara màggalay woo wuyul ma man tey ma guddee Yankhoba ragaloo awaay ragaloo Jatara ragaloo Amadou gore yaa dana ko liggéey. Sidi Jaxate gore ga Jaxate ka ba yére bés bi ku ko moom ministre ba dafa mat boole jomam jamu yor. Idrissa kontaan na Idi jooyatuma ba ma gisee Jatara ba tey laa xam ne gis naa gor. Awaaw waaw waaw man tulay naw Juuf Cheikh Ndoye Nor ay Cheikh Ndoye xale ba dëkk Nor xale ba dëkk Nor Ndoye Mali Maram Ndoye. Benno Bokk Yaakaar waaye nañu booloo basa basa. Jërëjëf Baba, kontaan nañ Masmour ba kontaan nañu Mahmoud bég nañ di bëgg suñu yaay nday. Dama ne lu dul jàmm jàmm ko gën.
Dëgg la.
Booloo bi dafa rafet. Benno Bokk Yaakaar doon benn sas. Ñu jàppale président Idrissa, nañ ko delloo Thiès. Kenn jabowul Thiès ku dul Idrissa. Bu ñu xuloo bu ñu mer, nañu booloo. Merci Sidi Diakhaté, booloo rek la ñu war. Diakhaté ka ba yéeri mon frère de valeur.
Màgg daam gaa yi kontaan nañu trop. Monsieur Sidibé, boo demee nga ni ministre Yankhoba Diattara ñu ngi koy gërëm di ko sant. Mahfou sama xarit di suma jarbaat di kenn ci famille Diakhaté, boo demee na ngeen nekk suñu interprète auprès de monsieur le ministre, ngeen ni ko kontaan nañu. Waa Thiès ñu ngi koy gërëm di ko sant. Ñu ngi wax ni tamit kii nga xam ne mooy le président Idrissa Seck, lépp loo xam ne lu ñu gën a dooleel Yankhoba Diattara rek ñun xeeb nañu ko. Ñun waa Thiès dañu koy ñaan mu joxaatal ñu ko doole bu baax. Yankhoba nit ku loyal la, nit ku véridique la, nit ku baax la, mais nit ku compétent la ba pare yaru. Kon nag monsieur le président Idrissa Seck, ñi ngi lay wax ni la ñun bu ñu waxee loolu, c'est parce que c'est la population qui parle. Et au nom de Sidi Diakhaté, au nom du monde du lamb, ñi ngi au nom de la jeunesse, ñi ngi lay wax que ni gën ñoo jàppaleel Yankhoba Diattara, gën ñu koo mayel dooleel. Monsieur le président Macky Sall, Macky maa ngi lay gërëmaat di la santaat, di la wax ni Idrissa Seck yokkal ko dooleem, yokku ay pouvoiram, amal li nga xam ni moom mooy confiance bu gën a bari ci moom, ba pare aussi gën koo jox doole. Parce que Idrissa Seck koo xam ni lii mu def biir Thiès bi nga xamee ni moom nekk na ci pouvoir bi ci bu baax a baax, ku nekk gis na ko. Tey jii nga jëlaat ko xëccaat ko sa wet. Idrissa Seck lu mu am suba ngoon guddi bëccëg dina sedd Sénégal gépp, mais Thiès aussi du ñàkk mukk wàllam. Kon nag monsieur le président Idrissa Seck, ñu ngi lay dénkaat suñu frère Yankhoba Diattara, muy ministre bi nga xam ne ministre bu compétent la. Ku nekk gis na tey jii bi nga xamee ni yor na lii nga xam ne mooy télécommunication, yor ko, yaakaar naa ni fa nga ko yóbbu tey jii ku nekk gis na ko. Wante nag may profité ci occasion bi di leen wax que ni suñu xarit muy Pape Doumbouya dafa bind ki nga xam ni moom mooy ministre bi, bind président de la République pour ñu dugal ñu ci TNT. Pourquoi? Parce que Thiès télé la boo moom télé la fi nekk boo xam ne fu nekk tey jii ñu ngi ko ciy seetaan comme ni ñuy seetaane yeneen télé yi. Mais comme Yàlla def na moom moo amagul pouvoir u déposer ay këyitam ba mu egg fi nga xam ne presque mi ngi ci buntu néeg bi, dañ koy ñaan mu jàppale ñu pour Pape Doumbouya ñu dugal ko ci TNT bi pour que la ville de Thiès soit bien vendue. Ñuy gërëm site yi nekk fii, di gërëm képp koo xam ne tey jii mi ngi ci presse parlée bi, presse écrite bi, presse audiovisuelle bi. Donc di leen wax ni Sidi Diakhaté kontaan na, benn lam du yëngu. Bis bii nag nañ ci def liggéey boo xam ne liggéey bu am solo la bu tàmbalee fi mu nekk nii jëmale le 29. Dinañu daje ji ak ki nga xam ne mooy Yankhoba Diattara, présenté ko drapeau bi en sa qualité de parrain. Yankhoba waxtaan ak presse bi, waxtaan ak population sénégalaise, mais plus particulièrement à la jeunesse thiessoise.
Bu ñu ci jógee dinañu seetiwaat Idrissa Seck, seet responsable yi, dinañu seet Ndeye Niang yóbbu leen ci jigéen ñi nga xam ne aussi télévision yi di nga ànd ak ñoom, TFM dina fi ñëw, yeneen télévision yi dañ ànd ak yow nga def tout pour ne jigéen bu ci ne sentir ni man bis bii sama bis la. Nga dem ba ci Mariam Diop si la mu wax ci turu ci collège bi, waxaat yeneen ji ak wax ak yeneen jigéen yi. Kon nag loolu mooy li nga xam ne tey jii soxla nañ ko, parce que maa ngi gis ci keroog seen conférence ba monsieur Yankhoba Diattara ki nga xam ne mooy bâtisseur la ba pare day unir rek, wax na lu am solo. Dani déwén bu ñuy defaat conférence bi, yàlla na Yàlla def ñu def ko ci turu population sénégalaise bi yëpp, rawatina ci Thiès bi, diggante APR ak ki nga xam ni moom mooy réew mi. Donc noonu ko Yankhoba Diattara waxee, je sais que ni le message est bien perçu. Loolu mooy wane ni Yankhoba lan moo nekk ci xelam, mooy booloo, bokk ndey bokk baay. Te loolu la président Idrissa Seck soxla, loolu la président de la République Macky Sall soxla. Sidi Diakhaté cette paix là la woote pour ce drapeau là. Donc muy ñu unir les cœurs, bokk ndey bokk baay, mu doon fête de la jeunesse. Et soyez rassurés d'une chose, li ngeen ma yóbbante woon yéen mbër yi, ñii ñiñ ko war a wax ñi ngi nii. Da ngeen maa waxoon naa wax monsieur le ministre ni na leen jàppale ci billet yi, xañ na sax grand combat yi yooyu ñoom dinañu doon interpréter yeneen mbër yi. Donc mais incha allah na ngeen xam ni Ndeye Niang mii dina ko wax, na ngeen xam ni kii nga xam ne mooy Sidibé balay Idrissa balay kii nga xam ne mooy Yankhoba di nelaw ci lal, te xam naa ni sax xarañteem macha allah xam naa ni mu ñuy seetaan. Je sais que ni Yankhoba ngi ñuy seetaan. Boobu tax mu day gën a kontaan ci lii nga xam ni mooy jeunesse su dëkkam, parce que moom lii rek la bëgg, jàmm salaam. Donc ñu def ko vraiment ci jàmm salaam. Des na nag ñaari combat yu mag yi, damaa bëgg ñu jox ñuy honneur yi, ñu wax ba pare ñu présenté woon nañu drapeau bi. Ñoom bu ñu delloo nag toog grand combat bu njëkk bi muy diggante Mor Sarr ak Amdy Nogoy Diop. Bu ñu paree nag Gandinkoor yi nag jóg Boy Jaxaaw ak ki nga xam ni moom mooy Ousmane Gandigal. Mbokk yi, maa ngi gërëmaat presse bi bu baax a baax a baax, surtout nag cette presse locale. Fu Sidi Diakhaté toll ci lamb, yéen a ngi ñuy def seen loxo di seen loxo. Kon nag ma lay wax ni monsieur le chef de cabinet, boo demee neel vraiment d'ailleurs sax moom dina seetaan presse bi yëpp. Donc boo demee neewal monsieur le ministre Yankhoba Diattara, Thiès kontaan nañu te lii wane na ko. Xoolal ñaata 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 presse ñoo fi nekk tey jii, rien que pour immortaliser journée bi. Lii lu sedd xol la vraiment. Mafu yow li keroog ba nga àndee ki nga xam ne mooy ministre bi ñëw kër ga ngeen jaale si fa, ma toog waxtaan ak ministre bi, dañu ma Sidi yow suma frère nga, lépp loo ne suba ngoon maa ngi fi. Kon nag maa ngi lay gërëm di la sant, te gis naa ni cabinet bi lépp lu ci war, maa ngi lay wax ni nag monsieur le ministre, cabinet bi lépp lu war ci liggéey bi chaque jour dinañu waxtaan ak man pour wax ma état d'avancement liggéey bi. Kon ñu ngi lay gërëmaat di la santaat, di wax ni nag yéen dañuy jox waaj a jox kàddu gi rek ki nga xam ne mooy Maxfu, mooy jëkk a sànni ñaari kàddu rek, ñu jox nag léegi Sidibé moom it ñu yore kii.
Bokk Thiès, salaamualeykum waa Sénégal. Képp ku teew fii ci béréb yi di Sams Prestige, ñu ngi lay nuyu di la sant. Kaddu yi may yëkkati nag, maa ngi koy yëkkati ci turu délégation bi nga xam ni moo fi représenté monsieur le ministre de l'économie numérique, monsieur Yankhoba Diattara. Délégation bi am solo lool, ñu mën ci ràññee ñoom Adja Ndeye Niang, ñoom Mantulaay, ñoom Adja Ndeye Sall, ñoom Adja Khady Diop, mais également toute la jeunesse du parti Rewmi et de Benno Bokk Yaakaar. Ñu am mbégte lool, am mbégte doublement, ndax li nga xamante ni nii moom la suñu grand frère Sidi Diakhaté def. Première mbégte bi mooy Sidi Diakhaté ni muy dajale jeunesse bi di leen canaliser, mu ngi participer à la politique de l'éducation et de la jeunesse au Sénégal. Parce que li muy def ni bu ko deful woon, amaana jeunes yu fi bari yu fi teew kon dinañu dem ci leneen loo xam ni baaxul ci société bi wala neexul Yàlla wala muy ay safaan, te mu ngi leen di canaliser. Kon Sidi Diakhaté, autorité politique yi amel nañ ko njukkal ci rôle bu am solo bii nga xam ne mi ngi koy def et qui participe à l'éducation de la jeunesse, mais également di véhiculer la culture sénégalaise. Parce que lii fi xale yi def, mbër yi def ko fi ci fecc ak danse ak.
Ak wone caada ak cosaan, jàpp naa ne lu am solo la. Kon Sidi mu ngi contribuer à vulgariser la culture sénégalaise. Kon ci loolu, képp ku nga xam ni autorité nga, par ma voix ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Sidi Diakhaté patrimoine la ci Thiès. Li mu liggéey ci làmb mi ngi fii tege. Jàpp naa ne amatul kenn kuy laam-laamee rôle bu am solo bi nga xam ni mi ngi koy joué. Kon ñu ngi koy sant bu baax di ko remercier ci turu ministre Yankhoba Diattara. Beneen mbégte bi nag mooy li nga xam ni mi ngi jël suñu xarit, suñu responsable, suñu leader di monsieur le ministre Yankhoba Diattara, jël ko mu doon parrain wu lamb ji nga xam ni ñi ngi ko war a amal le 29 mai ci champ de course. Loolu nekk mbégte mu rëy ci képp koo xamante ni nii ci njabootu président Idrissa Seck nga. Te tey jii ku wax njabootu président Idrissa Seck, wax njabootu mag président Macky Sall, wax Benno Bokk Yaakaar. Kon sant nañu bu baax ci li nga xamante nii moom la Sidi Diakhaté def pour jël bis bi tudde ko le ministre Yankhoba Diattara. Ñi fi jaar ñëpp, muy Adja Ndeye Niang ak ñi nga xam ne ñooy communicateur, wax nañu loo xam ne lu kawe suñu njort la ci Yankhoba Diattara, ci jeunesse am ak ci ni nga xamante ni noonu la jànge ba tekki, mais jël léppam jébbal ko président Idrissa Seck. Kon ñun am nañu mbégte moo xam ne am na commencement mais amul ab ci li nga xam ni moom la président Sidi Diakhaté def, jël làmb ji tuddee ko suñu frère le ministre Yankhoba Diattara. Loolu nag su ko Sidi Diakhaté defee, dafa permettre à Diattara Yankhoba mu jëlaat bis bi jébbal ko le président Idrissa Seck, président Idrissa Seck wëlbatiku jébbal ko le président Macky Sall. Kon mën nañoo jàpp ni Sidi Diakhaté ci bésam bii dafa njukkal la République du Sénégal. Loolu moo tax ministre Yankhoba Diattara nee na mu ngi ciy woo képp koo xam ne xaritam nga di am di jàmmam, képp kuy militant di responsable parti réew mi, mi ngi la ciy woo. Mais Yankhoba également mi ngi wax ni bis bi dina ci invité tous les responsables, les leaders de l'APR et du Benno Bokk Yaakaar. Li koy jëmmal mooy suñu xarit Cheikh Ndoye, mu ngi ni taxaw sama ginnaaw, jël na fi léegi kàddu wax lu am solo ci digganteem ak Yankhoba Diattara. Kon dañuy sant Yàlla bu baax di wax ni Sidi Diakhaté bésam bii, lambam ji muy première édition ministre Yankhoba Diattara dafa am thème nag, te thème bi mi ngi ko tëral ci jeunesse responsable dans les réseaux sociaux pour la paix et la stabilité du pays. Ku déglu président Idrissa Seck ci korite gi, xam nga ni li mu wax lenn rek la, mooy homme politique dafa am rôle bu mu war a jouer ci Sénégal, mu nekk ci pouvoir wala mu nekk ci opposition. Premier rôle am mooy mu veiller, travailler à la stabilité du pays. Ñun tey jii amul lenn lu ñu ëppal solo lu dul Sénégal am jàmm, Sénégal am stabilité, parce que ci jàmm ci la ñuy tabaxee réew. Loolu mooy message bi nga xam ni moom la ñu bëgg ñu lancer ko à travers ce combat de lutte, à travers ce gala de lutte bi nga xam ni moom la Sidi Diakhaté jël jagleel ko le ministre Diattara. Ku jagleel bés Diattara nag, jagleel nga ko économie numérique, te ku wax économie numérique wax jeunesse bi, wax réseaux sociaux yi. Kon lamb ji dina doon benn occasion pour ñun ñu lancer un message fort à l'endroit de la jeunesse, pour que ñi nga xam ne ñi ngi jëfandikoo réseaux sociaux yi, xale yi nekk ci arène bi ci la ñu bokk, xale yi ànd ak mbër yi ci la ñu bokk, ñoom ñëpp am nañ smartphone, ñoom ñëpp am nañ téléphone wala iPhone. Ñu war a xam ni réseaux sociaux yi defuñu ko pour xarabante, créé wuñ ko pour saagante, dañ koo créé pour développement, dañ ko créé pour nga développer ci say économie, parce que ay xare la yoo xam ne soo ko utiliser mën nga cee am lu ne, mën nga cee liggéey. Kon message yu ministre de l'économie numérique mooy ñu fexe ba sensibiliser la jeunesse pour que utilisation réseaux sociaux yi mu nekk une utilisation saine. Objectif ministre bi daal nekk lu dul jeunesse bi nekk ci arène bi nekk une jeunesse sportive, mu nekk également une jeunesse responsable, une jeunesse saine dans l'utilisation des réseaux sociaux. Loolu mooy message bi nga xam ni ministre bi bëgg na waxtaan ko ak waa Sénégal, mais waxtaan ko également ak waa jeunesse bi. May delluwaat nag di remercier délégation bu am solo bi nga xam ni teew nañ fi, le chef de cabinet di Pape Amadou Sidibé jiite ko, ànd ko ak Ndeye Niang, troisième vice-président au conseil départemental, ak ñoom Mantolaay. Jeunesse bi réew mi yëpp daje nañ fi maase.
Ñoom Cheikh Ndoye ngi fi, Jaaji Awa ngi fi, ñoom Moustapha Fall ñi ngi fi, Cheikh Gaye léegi la dem. Donc lii dafay wane ni jeunesse su Benno Bokk Yaakaar yëpp a fi teew, responsable yëpp ñi ngi fi, femmes yi léegi la ñu dem, suñu xarit Ablaye Faye ngi fi, ñoom Yaxya Dikko ngi fi. Donc daal ci gàttal, képp koo xam ni yaa ngi ànd ak le ministre Yankhoba Diattara, ngay góor mbaa ngay jigéen, ngay mag di ndaw, Yankhoba lancé na la message pour nga ñëw ànd ak moom ci bés bi pour ñu njukkal président Idrissa Seck, njukkal Macky Sall, mais également lancer message fort pour la paix et la stabilité du Sénégal. Ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di profiter également ci occasion bi pour nuyu la presse. Sidi Diakhaté wax na ko léegi, mais presse bi ñu ngi def vraiment rôle bu am solo. Te lii ñuy wane nii, lii ñuy def nii, jàpp nañu ni ministre Yankhoba Diattara mi ngi koy seetaan, te incha Allah balaa moo tëdd dinañ ko ci defal compte rendu ba mu xam ni vraiment Sidi Diakhaté def na loo xam ni dafay entrer dans l'histoire. Pour la première fois, le grand prix du ministre de l'économie numérique va entrer dans l'histoire. Donc grand Sidi, vraiment ñu ngi lay santaat bu baax, di la gërëm, di la wax ni lépp lu nga xam ni mën nañ ko dinañu ko jéem, lu ñu mënul sax dinañ ko jéem pour que bis bi ñu ànd ko ak yow ci ni mu gën a rafete, suñu kàttan ak suñu doole ak suñu xalaat ak suñu xel, lépp dinañ ko def pour mu mën a réussir. Wasalaam, jërëjëf.
Ayca, jërëjëf Massa Massa, jërëjëf. Ayca, jërëjëf Amdi.
Waaw, di wax auzu billahi mina seytaani rajim, di wax barke Serigne Touba, barke Serigne Touba, barke Serigne Touba, sama yaakaar tey ak ëllëg. Di nuyu waa Kees yëpp, di nuyu ci di jiital ci nuyoo bi sunu père Sidi Diakhaté, di ko ñaanal jàmm ak wér ak tal ak fekke. Di ñaan ñi ne ci salle bi yëpp ñu ñaanal ko ak wér ak tal ak fekke, parce que ñun ñu dëkk Kees, père Sidi sunu fierté la, sunu njariñ la, sunu ndam la. Di ñaan politiciens yëpp nañ ñu ko jàppaleel, parce que mi ngi jàppale jeunesse su Kees bu baax a baax. Waaye tàccu leen li waay. Ñun père Sidi Diakhaté la ñu am, ku ñu jàpp jàppal ñu ko, ku ñu bàyyi bàyyi ñu ko, mais ñun moom la ñu am. Na ko politiciens yi jàppale, mu jàppale jeunesse bi, parce que ñun moom la ñu am, mooy sunu Gaston, mooy sunu sëñ Modou Niang. Bu ma jógee foofu di woo sama waa famille yëpp, di woo mboolem waa Askos, sama combat bi seen combat la. Di woo fa may liggéey, parce que damaa xaw a doon médecin, maa ngi liggéey hôpital Abass Ndao. Di woo docteur Amadou Ndiaye, sama combat bi sa combat la. Combat bi docteur Amadou Ndiaye sa combat la, yaay boroom. Maa ngi woo de As Malick, di woo mboolem personnel bi liggéey Abass Ndao. Mor Sarr mi ngi leen di woo ci combat bi bu baax a baax a baax. Di woo docteur Somba, di woo docteur Ali Pouye ak ñoom Géeju.
Ñu ngi woo waa Askos bu baax a baax. Di woo pere kii bi Yankhoba Diattara, ñu ngi lay woo bu baax a baax. Di woo Cheikh Mbacke mi fi jóge léegi. Di la ñaanal sunu combat bi, bëgg nañ nga jàpp ci bu baax a baax. Di woo Ablaye Fall, Ablaye Fall bu baax a baax a baax. Di woo waa Askos bu baax. Xaba ñu ngi woo waa Askos bu baax a baax. Di woo sunu waa koñ, ñu ngi leen di wax combat bi ngeen jàpp ci, waa Murid ga, waa Kër Sëñ Ablaye Yaqin, waa Madina Fall yi kii dëkk, parce que sama fa bari ay supporters, ak waa Jaxaw. Ñu ngi leen di woo ci combat bu baax a baax a baax.
Waaw, mu gàtt rek Mor.
Di woo Maodo Malick Mbaye.
Mu gàtt rek, waaw.
Di woo Abdou Mbow, di woo Samba Labe sunu mag, di woo sama jour Abibou Diallo bi dëkk sama koñ, doon sunu fii sunu jour, doon sunu doom. Di woo sunu di woo Amath Dieye, jour international. Di woo Samba Labe bu baax a baax a baax ci combat bi, bëgg nañ nga jàppaleñ ci bu baax a baax.
Jërëjëf.
Ñu ngi woo Modou, ñu ngi woo Cheikh Ndiaye bu baax a baax a baax. Di woo docteur Ndiaye bu baax a baax a baax. Di woo Ablaye Dieye, sama combat bi passé dafa jël bee yu bari, jàppale ma ci xaalis bu bëree bëri. Ñu ngi lay woo ci combat bi, yow rek lañ ci yaakaar, parce que liñ la waxan lépp def nañ.
Waaw, léegi mu gaaw.
Kon nag combat bi bëgg nañ nga jàppale ci bu baax a baax.
Waaw kay.
Di woo waa Askos, di woo président Isma, combat bi sa combat la, bëgg nañ nga jàppale ci.
Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, ñu ngi sant suñu ñaari waajur, di ñaanal Sëñ Muntaxa Basiru, suñu borom bàyyi ko fi sax ko fi daal ak njaboot Sëñ Tuubaa gi fi nekk yëpp. Di ñaanal Sëñ Amdi Moodu Menda yàgg fi loolu déwén ak njabootu Cheikh Faye Fall gi fi nekk yëpp. Di ñaanal Sëñ Amdi Xadi Fall borom daal, di ñaanal Cheikh Moussa Fall borom Kawsara mu yàgg fi loolu. Di ñaanal Sëñ Fallou Fall, soxna Yaasu Fall. Di nuyu waa Kawsara Fall gépp, di nuyu waa Daaru Bayra, di nuyu waa Touba, di nuyu waa Ngunjaan, di nuyu waa Ngoy Aline Sylla, di nuyu waa Taax Kaw, di nuyu waa Ngent, di ziar gaay yëpp, di nuyu waa Kër Ma El Hadj, di nuyu waa Daabaay yëpp, maa ngi leen di ziar, di bëggee ñëpp. Di nuyu gaay yi ma xam ñoom laa fi àndal, ku fi mel ni Samba Sarr ak sama xarit, sama doom yaay, sama lépp, sëñ Bada borom Kéemaan, sët borom Dalinkoor bi, kooku kenn la ci man. Di nuyu Diagne sama xarit, sama doom nday, sama lépp. Di nuyu Ibrahima Ndiaye, moom it wax dëgg Yàlla mooy lépp. Di nuyu sëñ Modou Kara Séri Penda, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu Xaadim Mbaye Séri Soxna May ca Touba, maa ngi koy ziar. Di nuyu El Hadj Mané sama caat, kooku sama lonko la. Di nuyu mafia bi yëpp, di nuyu Soxna Ndeela mu sëñ Babacar Sy bu marché central, maa ngi koy woo bu baax ci combat bi. Di nuyu sama ménagère Saliou Sall, maa ngi koy ziar. Di nuyu sama coach Mame Sa ak Ndiaye Diarra. Di nuyu waa mafia bi yëpp. Di nuyu digal bay, xam nga moom moo res wàllu combat bi ak Malick ak gars yëpp, ay ñoom am di samb gars yëpp maa leen woo. Su ko defee nag ñi may woo bëriwul parce que signature nañ ba pare te temps bi dafa gudd. Te ñii fi nekk li ma waxoon rek laay waxaat, presse bi dañoo sonn loolu ci làmb, barke Serigne Touba. Sama làmb, sama combat, presse bi laa ko jagleel. Di wax waa presse bi yëpp, seen DG na ñoom ñëpp jàpp ci combat bi. Su ko defee damay woo rek, maa ngi woo kenn ci man, sama DG Pape Doumbouya Chéri Bousra Aydara, maa ngi koy woo bu baax ci combat bi. Di woo kenn ci man, Cheikh Ndoye, maa ngi koy woo bu baax. Kooku ba dara dul woon dara la lay woo ci saalam, di la jox xaalis bu bari, saatanu baax ba léegi nekkee dara. Di woo ki nga xamante ni Yankhoba Diattara, maa ngi koy woo bu baax a baax a baax a baax. Ministre bi maa ngi koy woo mu jàpp ci combat bu baax. Doomu yaayu sama doomu ndey la moom, sama ndiyaay la.
Billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla ci sëriñ bi, gërëm suñu ñetti waajur, ñu ngi sant suñu papa Sidi Diakhaté, di sant journaliste yi fi teew yëpp, di sant bépp jigéen bi fi ne, muy góor, jigéen, mag, ndaw. Di sant waa Gandigal gi ma jógee, waa campement, waa Guéréo, waa Ndayane, waa Popenguine, waa Sindia, waa Njorox, waa Croisement Saly, waa Saly, waa Mbour. Di gërëm sama waa écurie Grand Yoff mbooloo, di gërëm waa Ndioufène sama kër Grand Yoff fi ma nekk, di gërëm suñu coach père Aymilu ak père Sourou. Maa ngi gërëm waa Saly, waa Thiès yëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aca Boy Jaxaaw.
Asalaamaaleykum waa Thiès, maa ngi ziar ñëpp. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla di julli si Yonent bi, ñoo ngi sant suñu ñaari waajur bu baax a baax. Di ñaan Yàlla rek, comme que dañoo génn si weer bu am solo, muy si weeru koor, dañuy ñaan Yàlla lii ñu woor ren, Yàlla na suñu borom nangu ko. Di jéggalu tamit si toogaay bi parce que salle bi tàng na, xat na.
Maa ngi ziar sama adversaire bu baax, mën naa ne sama grand la. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, surtout waa Jaxaw, parce que tey lépp lu ma mel rek Jaxaw la. Heure bu sama bët xonkee rek ma gis leen. Maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di wax ni combat bi ma jëm nii nekk na combat boo xam ne du sama combat man. Yàlla daa def mu nekk combat waa Thiès, ndax Gandigal dugg na fi.
Lu mu gàtt rek booy ñu
Suñu borom suturaal ko di ko may ndam. Kon donc maa ngi ñaan Yàlla mu suturaal ma man Boy Jaxaw, man ma daan ko, ma am ndam si kawam. Di wax kenn si man ki nga xam ne heure bu ma amee combat, bu dul combat leneen ak leneen, day sonn si man, muy président Habib Niang. Day sonn si man, day def si man lu ne. Kon donc combat bii nii combat am la. Dem na ba bañ ko tuddee Yankhoba Diattara, mën naa ne ñoom ñaar ay frère lañu. Kon donc seen combat la. Di si woo Laay Saw, maa ngi ko si woo, mi sama grand, day jàpp samay combat. Ku su mel ni Laay Seen day jàpp samay combat bu baax. Lamine Aïssa Fall maa ngi ko si woo moom tamit, mu jàpp si bu baax a baax a baax a baax. Di si woo Pape Doumbouya moom tamit, ñu jàpp si combat bi. Ku su mel ni Baye Jibi Fall day jàpp samay combat, da si sonde international. Ak Bafu mi nga xam ne tamit da siy jàpp.
Tey da ngay gàttal.
Ak Aziz Ñaan, maa ngi koy sant bu baax. Di sant borom Jakarta yi, sama sëriñ, Sëriñ Baara Cissé. Di sant tamit ndongo daara yi, xale yu ndaw yi, maa ngi leen di sant, di leen gërëm bu baax.
Merci boy, merci boy Jaxaw. Boy wooteel Ousmane. Bu ko defee.
Waaw, comme ni ma koy waxee rek toujours, dafa am kenn si man, sës si man rek, si ma rek, muy Habib Kane. Këram laa jógee, nee na ma ñaata nga soxla si kaar, ñaata nga soxla si tiset, ñaata nga soxla si billet. Incha Allah man Habib Kane ma dooleel la, jàppale la comme ni ma koy defaree doomu Thiès. Habib Kane maa ngi koy gërëm di ko sant. Kooku nga xamante ni kenn la si Thiès, di def social bu mag fii si Thiès. Habib Kane maa ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Di gërëm sama xarit, sama doomu ndey, sama mag, sama lépp, Guillaume Sow Sindia, responsable politique. Di gërëm monsieur le maire Thierno Diagne, communauté rurale bu Sindia. Di woo sama yaay Yana Ndiaye, di woo Cheikh Jonn, di woo Pabas, di woo sama pap Cheikh Ndiaye, di woo monsieur le maire Mamadou Mbeng, di woo monsieur le maire Ousmane Lo, di woo ki nga xamante ni sa Cheikh Issa Sall, maa ngi koy woo si bés bi. Di woo waa Grand Yoff yëpp, di woo waa Saly, waa Mbour, di woo Petite Côte bi yëpp, di leen wax combat bi seen combat la. Thiès, combat bi seen combat la. Kii ñi may woo biir Thiès, dëkk Thiès, doon ay mbër, di ma woo, di ma wax ay secret, di ma wax fi ma koy jaar, parce que ñoom xam nañ
Nekk mbër bi nga xam ne aw ma secret, fu nekk laay jaar.
Parce que ñoom dama leen a daan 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 daan, am ñoo xamante ni bëriwuma ak seen mais am na Am na lu ñu ma wax si moom.
Barki démb koñam laa yendu. Barki démb koñam laa yendu, xam naa ko bu baax.
Am na lu ñu ma wax si moom. Loolu nag
Dimanche maak moom a nekkandoo géej. Dimanche bi
après combat lay
Ayca, jërë ngeen jëf.
Combat bi nag, di wax ni combat bi dama si def hommage à maire Guissé, moo xam ni mouvement président Habib Niang la nekkoon, mu génn àdduna, ñoo ngi ko si defal hommage. Gandigal dama laa xam.
Jërëjëf gars yi, joxante leen loxo.